Kanam communication. Daaru ca Kanam nag kuréel la boo xamante ni dañoo tàllal loxo mbokk taalib yépp, fas yéene àndandoo liggéeyal Cheikh Moussa Cissé ci dëkkam bi di Daaru.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki julli ñi, mbokki taalibe, rawatina waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, sang Cheikh Mbacke Diop ak waa diwaanul Qudsi, ànd ak seen sang bu tedd bi di Cheikh Khadim Ndoye, ñu gën koo ràññee ci sang Ndoye. Ñoo leen di woo ci seen bésu dina bu am solo bi ñuy amal, muy ak sant Yàlla, ndax cant may war a ak ndollal, ni ki samedi le 5 décembre 2020 bi ñu dëgmal, insha Allah, ci Guédiawaye notaire deux voies yi lang ak terrain ba. Programme ba nag nii lañ ko fas yéene doxalee, insha Allah. Bu 16 heures jotee danañ yëkkati sikurla, bu ñu ci noppee amal njàngom xasida, bu ñu ci noppee amal conférence, bu ñu ci noppee daal di amal ay bernde. Kon ñu ngi cay woo bépp mbokki taalibe ak mbokki jullit ñëpp. Képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci xew-xew dina bu am solo boobu. Ñu ngi ñaanal xalifa Cheikh Moussa Cissé, Cheikh Alaaji Keba, sunu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, ak njabootu Cheikh Moussa gépp ak jullit ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ahlu Xidma, Daaru ca Kanam communication. Daaru ca Kanam nag kuréel la boo xamante ni dañoo tàllal loxo mbokk taalib yépp, fas yéene àndandoo liggéeyal Cheikh Moussa Cissé ci dëkkam bi di Daaru.